Fu ñaari nit di xeex, am na ku tooñ. Nañu waxante dëgg, nañu bàyyi wax yi. Fu ñaari nit tongoo, am na ku tooñ. Munoo ne ñaari nit tongoo nañu, ñemewoo joxoñ ki tooñ, waaye foog nga maasaale ko, dajale ñëpp ne ñoom ñëpp la. Damay def élection, nga ne doo dem élection te tegoo ko ci dara. 2012 ba léegi Macky nekk ci loolu. Démb élection am na France, Macron amul majorité. Est-ce que foog ngeen ni su doon France, Macron may nañ ko mu ne Jean-Luc Mélenchon ak Marine Le Pen ak keneen ak keneen duñ dem élection, résultat boobu dina am? Est-ce que loolu nit mën na koo xalaat sax ci réew boo xam ne démocratie am na fa? Élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition, te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi. Ñépp a koy gis, nañ ko wax moo gën. Suñ ko mënul wax, nañu maadu ci mbir mi. Fii benn tooñkat moo fi am, benn dóorekat moo fi am, benn reykatu nit moo fi am, mi ngi tudd Macky Sall. Loolu ñépp xam nañ ko Sénégal, àdduna bi yëpp léegi xam na ko. Ñun duñu nangu de, te nañuy ormalante, parce que ñun caaxaanuñu, ay responsable lañu. Fooy foowuñu, foowloowuñu. Li ñu yëkkati lu am solo la, mooy jëlaat suñu réew, téye ko te defar ko. Loolu du caaxaan. Bu ñu foogee ñun dañuy caaxaan, saa yu ñu neexee ñu ne nit ñi génn.